Une révolution non socialiste peut-elle pacifiquement se transformer en révolution socialiste?
Oui, dans certaines conditions très précises. Mais en aucun cas, une absence de révolution ne peut se transformer en révolution, ni en révolution socialiste, et encore moins en socialisme. De quelque façon qu'on retourne les choses, sur le chemin du socialisme, on rencontre toujours la révolution. D'ailleurs, ta question laisse voir en arrière-plan une idée fausse. D'où viennent les idées justes? Alors, d'où viennent les idées justes? Alors?
Elles tombent du ciel?
Non, elles viennent de la pratique sociale. Et deux.
Et de la lutte pour la production?
Oui, et puis? Et deux.
Et de l'expérimentation scientifique.
Oui.
Seen ñaareelu partie ci kii nga xamante ni moo di Omar Blondin Diop, mi nga xamante ni moom lañ jàppee ki nga xamante ni moo di père ci li nga xamante ni mooy jëm ci wàllum activisme ci Sénégal gi. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni bii passé ci première partie bi indil naa leen ba ci ni nga xamante ne noonu lañ tëjee ñaar ci ay rakkam, mu di kii di Mouhamed ak kii di Diallo Diop. Gannaaw ba nag moom Omar ba mu ko yëgee ca fële ba mu nekk fële ca France, ca la xalaat lu mat ay fan yu bëree bëri yoo nga xamante ni mi ngi doon xool nees mën a def ba mën a génne ñooñu nga xamante ni ñoo nekk fële ca prison. Gannaaw boobu nag ca la ànd ak ñeneen ci ay résistants yoo nga xamante ni ñi ngi woon fële ca France, mu ànd ak ñoom ngir xool nees di mën a formé wu ci wàllum xeex, ci wàllum arme, ba préparé wu ci li nga xamante ni moo di rëccug ñi nga xamante ni ñoo di ay rakkam ci fële ca prison. Moom nag gannaaw ba ca lay ànd ak jeune révolutionnaire yu bëree bëri dem jóge ci biir Europe, mën a dem ci fële ci camp bi nga xamante ne moo tudd Fatah bi nga xamante ne moo nekk fële ca Syrie. Foofee fa la nekkee ngir xool nu nga xamante ne noonu la ñuy manipuler ay armes ak yi dee ci aju. Gannaaw ba mu fa nekkee lu mat 2 ci ay weer yoo xamante ne formé nañ ko ci biir désert bi nga xamante ne moo nekkoon fële ca Syrie, moom Omar Blondin Diop ca la jóge foofu ànd ak ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon dem fële ca Algérie. Algérie googu ca la fekk mouvement boo xamante ni mooy mouvement bu rëy boobu, muy mouvement Convergence pour libération ci époque boobu nga xamante ni ba ca gën a siiw ci mouvement boobu di BPP bi nga xamante ni aman na ay jalons yoo xamante ni dem na ba dem ci niveau international, ba aman bureau international ba nga xamante ni ubbi woon nañ ko fële ca Alger. Ca Alger, ka nga xamante ni moo ko dirigé woon di kii di Eldridge Cleaver. Gannaaw ba nag moom Omar, ñi ko xamanteel ak ki nga xamante ne moo di Cleaver moo di ñu nga xamante ni ay afro américain lan, militant yoo xamante ni xamante woon nag ñoom ca fële ca Paris. Ñooñu ñoo nga ko mettre en rapport ak ki nga xamante ni moo di Cleaver. Waaye jamono boobu kii di Cleaver demal na fële ca Brazzaville ngir li nga xamante ne moo di seen feetu 1er mai gi nga xamante ne moo fa aman. Waaye gannaaw quelques fan, kii di Cleaver ci la delluwaat fële ci Algérie ci kii nga xamante ne moo di ci ñoom Omar. Waaye ba mu leen dalalet taxul mu mën ca dara, ndax kat la ko waral moo di ñoom dañoo aman crise interne, ñoom waa BPP. La ko waral moo di lii di procès bi nga xamante ne moo aman fële ca New York, di procès New York 21 bi nga xamante ne moo indiwoon rupture ci diggante ki nga xamante ne moo di Huey Newton ak ki nga xamante ne moo di Cleaver. Huey Newton mooy ki nga xamante ne moo nekkoon fële ca États-Unis, ak ki nga xamante ne moo di Cleaver mi nga xamante ne jamono yooyu ma nga foon fële ca Algérie. Waral rupture seen diggante moo tax ba mënul dara ci li nga xamante ne moom la war na def ci seen diggante ñoom ñooñu nga xamante ne mooy révolutionnaire yooyu, ngir nu mu leen mën a jàppale ban mën a dellu si fii ci Sénégal. Gannaaw ba nag kii di Omar Blondin Diop ca la xamante encore ak ki nga xamante ne moo di Alioune Sall mi nga xamante ne moom la àndaloon, ca la dox nag ni kat nees war a regagner li nga xamante ne moo di Sénégal ngir mën a soqali la nga xamante ne ñooy ña fay sukkuraat wala ña fa sonn. Gannaaw ba nag ca lañ jóge foofu ci ni kat ñoom ngir dugg Sénégal fan lañ war a jaar. Gannaaw ba ci leen xalaat ni kat Guinée ñun foofu lañ mën a jaar, waaye ban fa demee ñu dàq leen, ci lañ dellu surux biir Mali ca Bamako. Kii nag di Omar aman ay mbokk yoo xam ne ñi ngoon fële ca Mali, waral ñoom ñoom faa des ci famille boobu. Waaye nag ginnaaw ba mu nekkee ci lu jëm ci ay recherche yu bari ci philosophie Dogon, ca la mujj kat dogu ci ni xalaat naan dina jéem a def benn pexe ngir enlever li nga xam ne ni moo di ambassadeur bu France bi nga xam ne moo nekkoon fii ci Sénégal, mu di Hubert Argot.
Mi nga xamante ni moom la bëgg na def ñoom monnaie échange ci seen ñooñu nga xamante ne mooy seen ñaari rakk yooyu nga xamante ne ñoom lan jàppoon. La ko waral moo di lan? Li mu bëggoon moo di bu leen jàppee ni leen kat sous forme d'échange ma delloo leen seen ambassade, ngeen delloo ma samay rakk. Loola sottiwul. Gannaaw ba nag ki nga xamante ni moo di mbir ma diggante jaxasoo ba ci fin novembre 1971, ci première visite bi kii di Léopold Sédar Senghor, gannaaw ba nga xamante ni rupture bi am na ci diggante fédération du Mali ci 1960 après indépendance, nga xam ne fédération du Mali éclaté woon na, ku nekk doon pàcc, Sénégal jaar fee, Mali jaar fee. Moom mii di Léopold Sédar Senghor daal di dox dem fee ca Mali ngir visite boo xamante ni doon na ko fa amal. Visite ba nag waral leneen loo nga xamante ni espace tournant la ci ki nga xamante ni moo di Omar Blondin Diop ak ki nga xamante ni moo di Aliou Sall, ndax waral na li nga xamante ni moo di vaste campagne ci wàllum arrestation ci exilé politique yépp yi nga xamante ni ñi ngoon foofu ca Mali. Gannaaw ba nag ñi nga xamante ni ñoo di renseignements généraux yi ci seenu wër ak a luqutu ba nii ñu gisee ñi nga xamante ne ñooy ñaar ñooñu, mujjee jébbal leen ñi nga xamante ne ñoo di waa police. Police bu Bamako jël leen, téye leen lu mat 3 ci ay weer, ci incarcéré leen ci foo xamante ni ay lieu d'isolement yoo xamante ni yu salte la woon, yoo xamante ni fa lañ leen bàyyi woon ci fële ca commissariat bu Bamako. Gannaaw dund gu métti ko ñu fa dund, ci la leen exilé waat, indiwaat ci fii nga xamante ne moo di ci Sénégal ci février 1972. Février 1972 googu bi ñëwee, moom Omar Blondin ak ki nga xamante ne moo di Aliou Sall, ci lañ leen gaaw patam patame leen, jugé leen weer gannaaw loolu ci loo nga xamante ne moom la tuddoon tribunal spécial boo nga xamante ne moo leen jugé, tëj leen lu man 3 ci ay at yoo nga xamante ne lan leen toppee moo di nee na dañu atteindre li nga xamante ne moo di sûreté de l'État. Moonte ñooñu defagoon waxagun, waaye ci 11 mai 1973 ca lan yëgle ni kii di Omar Blondin Diop ñàkk na bakkanam ci fee ci prison ba mu nekkoon, mu di prison bu Gorée. Nekkan information bu doy waar, soulevé woon histoire bu rëy rëy ci biir réew mi. État bi doon ko patam patamee ba génne sax ab communiqué boo nga xamante ni ña ngi koy wax naan Omar Blondin daal lan ko jàpp moo di ab drogué la ko nga xamante ni dafa xaru ca prison ba nga xamante ni ca la nekkoon. Nit ñi ci Sénégal jamono boobu gëmuñu loolu mu ñu wax, loolu état bi waxoon, waral manifestation yu bëree bëri am ci fii ci Dakar, ba mujjee ñoom mu sonal leen ban tiit moom Jean Collin, ba mujj ni li mu war a def mooy inhumation par expédition, maanaam nam ko war a robe kenn du ko fekkee kudul rakk ki kii di Omar Blondin di Ousmane ak ki nga xam ne moo di waajuram di Ibrahima. Gannaaw ba nag kii di Ibrahima mi nga xam ne mooy wayjuru Omar Blondin Diop xam na ni moom comme moom médecin la woon, mu xam ni kat loolu mënta nekke noonu, mu def contre autopsie ngir xam la nga xamante ne moo xew. Ca la gis ni ay coup am na, maanaam gaañ nañ ko ci la moo di ci nigam, ay gaañ-gaañ ci ak doq aw loos, nekk lu yéeme. Waral moom mu demaat def plainte ci li nga xam ne moo di homicide involontaire boo xamante ne moom déposé na ko ci bureau doyen des juges. Waaye nag moom ci yu bëree bëri yoo xam ne am na ci mujjee na tax moom noonu doon plainte état, moom lañ mujjee tëj ay fan, mu di lu doy doy waar. Waaye yemuñu foofu, buñ gënee wéy moo di ni kii nga xamante ni moo di doyen des juges ci jamono yooyu di Moustapha Touré, ca la jukk ni kat lii faaw ma xam la nga xamante ne moo ci war ca dëgg-dëgg ak it lan moo ci xew. Ca la jukk dem xool li nga xam ne moo di registre bi nga xam ne moo nekkoon ci prison bi, registre va-et-vient yi. Ca la gis lu bëree bëri ci ay mbir yoo xam ne bind nañ ko fa, ci ni ñoom bind nañ ay fani fan ci ni kii di Omar Blondin perdre na connaissance ay fani fan laata muy faatu. Waral mu xoolaat gën a avancé, ci la gis ni ki nga xam ne moo di infirmerie bu Gorée ñëwoon na ngir di ko jéem a defal ay mbir, ba mujjee tentative ci ay réanimation ngir jéem koo réanimer, mujjewuñ ca man dara, ñu mujjee évacuer ko ca hôpital Le Dantec. Loolu lépp am na ci. Leneen li moo di la ca dolliku moo di moom le juge Moustapha Touré mu gis ni kat kon mbir yi Toll na foo xamante ni waris naa am ñoo xamante ni ay war nañ leen a arrêté. Ca la jukk arrêté ñi nga xamante ne ñoo di garde pénitentiaire yi, ñu arrêté ci ñaar ci garde pénitentiaire yi, mu des benn. Moom kii di Moustapha Touré, gannaaw ba nag ca la waajaat ngir arrêté ñetteelu garde pénitentiaire bi, yëf ya àggul. Lu ko waral moo di ni dañ koo lever foofa, suppi ko foo nga xam ne pala poste ba mu nekkoon, jële ko ci doyen des juges, remplacé ko ak ki nga xam ne moo di Elias Dosé. Elias moomu mooy jëlaat dossier yi, classé ko, ñi nga xam ne ñoom la defoon poursuite judiciaire mu kase ko, bàyyi leen ñu dem. Nekk loo xam te lu tournant la, loo xam te lu yéeme yéeme la, mujj indi ay problèmes yu bu rëy rëy ci nga xam ne moo di Léopold Sédar Senghor ci jamono boobu, ndaxte ay at gannaaw loolu ci la indi rupture am digganteem ak ki nga xam te ne moo di Aimé Césaire mi nga xam te ne ñoo àndoon ci révolution yi nga xam te ne ñu ngi ko doon def ak mouvement yi nga xam te ne ñu ngi ko doon def fële ca France. Indiwaat yeneen ci ay débat, ndax dem na ba ci ñi nga xam ne ñoo di ay sët, ay doomam, ay rakkam, demaat nañ ba ci 2013 defaat plainte ngir li nga xam ne moo di lu mbir jëm ci loolu. Waaye ba tey jii mëneesagul a xam la nga xamante ni moo xew ca dëgg-dëgg ci faatu ki nga xamante ni moo di Omar Blondin Diop, ndax ñu bëri bëri dañ ne woon concurrence bi nga xamante ni moo amoon diggante ki nga xamante ne moo di Omar Blondin Diop ak ki nga xam ne moo di Léopold Sédar Senghor, ndax kii di Omar Blondin Diop daa réussir li nga xam ne moo di concours prépa bi, te kii di Léopold Sédar Senghor dem na inscrit ko, mënu koo jàll. Moo taxan kii di Léopold Sédar Senghor daan na ko ci naqaral ci naan ko Omar, le jeune étudiant normalien dont Senghor n'a jamais passé. Mu di loo xam te ne lu yéeme la, mu di faatu kooku nga xam te ni moo di Omar Blondin Diop mi nga xam te ni ci le 11 mai 1973 ci la génne àdduna ci fële ca prison ba nga xamante ne fa la nekkoon fële ca Gorée. Indiwaat leneen ci ay débat, ndax boo dee gannaaw ba kii di juge Moustapha Touré gëstu na cay mbir, gis ni hôpital la daan teg sax kii dem na fa. Kon li nga xam ne moom la wax ci ni daa suicidé wu, beneen jàngat lay doon, mu di lu doy waar. Waaye nag Omar nekk na ko xam te ni cag ndawam ca la commencé woon ci lii nga xam ne ni moo di lu suqaliwaat sunum réew. Moo ne ba muy gaañu ay 26 ans ya ca aju la am, mais ci ak ndawam teel naa xam ne la nga xamante ni ñun moo ñu war a intéressé, ñun waa saa Afrique, moo di lu relever Afrique ci défi bi nga xam ne ca la nekkoon. Ndax moom moomu noonu mi ngi woon ci famille boo nga xamante ni ñi ngi woon ci seenu gundaandaat, waaye gannaaw ba mu génn ne doon doxantu, ca la gis ni population bi ñu bëri bëri amuñu ndox, ñu bëri bëri ñu ngi ci yeneen i coono. Ca la jug ni kat man population boobu moom laay faral, waaye du beneen. Gannaaw ba nag ca la nekk ci mouvement yooyu di ca nekk ba li nga xamante ne moo ko ca fekk, moo di li nga xamante ne moo wéy même système, même nañ ko daan diriger mooy la wéy ba léegi. Kon quel changement moo am entre li nga xamante ne moo di mouvement yi nga xamante ne moo amoon ci jamono yooyu ak léegi? Ndax ñoom lan doon xeex moo di lan? Ni nga xamante ne noonu la nguur daan gundaandaatee xaalisub askan wi, na nga xamante ne noonu lañ ko daan pasar pasare, lu leen neex ñu def, waral li nga xamante ne moo di seen manifestation bu rëy bi nga xamante ne moo la defan ci lakk li nga xamante ne moo di lii di ministère du Travail ak Centre culturel française. La ko waralan moo di ñoom dañoo contrecarré woon li nga xamante ne moom la Léopold Sédar Senghor doon def, ci moo di ni jël lu bëree bëri ci xaalisub Sénégal bi ni da koy defaree li nga xamante ne moo di ay mbedd, di ko nice niceal ngir ñëw ki nga xamante ni moo di Georges Pompidou mi nga xamante ni jamono yi moo doon gane si ki nga xamante ne moo di Léopold Sédar Senghor. Attaque cortège ba ngir rey ki nga xam ne moo di Georges Pompidou waral lan arrestation ñoom ñaar ñooñu di Diallo Diop ak ki nga xamante ni moo di Mouhamed. Gannaaw ba ca la leen tëj ñoom ñooñu nag, ci pàttali gannaaw ba ñoom fee ci prison bu Kédougou ci la leen mujjee yóbbu ñoom ñooñu. Mu di mbir moo xamante ni ba léegi nii la leeral la nga xamante ne mooy faatu ki nga xamante ne moo di Omar Blondin Diop Ba tey jii kenn mëne su ko ceew ŋaang ci ni lii moo ko rey wala lee moo di la ko rey. Ndax kat buñ xoolaatee tuuti gannaaw ba nee nan woon li nga xamante ne moo di la waral mbir ma ca dëgg-dëgg, kii di Omar Blondin Diop, kii nga xamante ne moo di Jean Collin doon na jug naan da ko bëgg a rencontrer ngir gis ko, ngir bu ko gisee ni ko kat nga teg sa mouvement yeeg sa yëf yi yëpp ci suuf ngir ñu mën a ànd. Nee na Omar Blondin ni akuk dee du jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di Jean Collin. Am na ñu teg thèse boobu, waaye daal la am ba des moo di famille ki nga xam ne moo di Omar Blondin Diop ba léegi ñu ngi laajte justice ci ni kat lan moo xew ba seen doom jooju ñàkk ba kanam wala seen rakk wala mag ñàkk ba kanam. Lii moo nekkoon leeral gi, mbokk yi, ci ki nga xam ne moo di Omar Blondin Diop, bokkoon ci révolutionnaire wala mu nekk père ci wàllum révolution ci ñi nga xam ne ñoo di saa Sénégal yi, nekkoon koy jàmbaar, nekkoon koo xam te ne nag ku jàmbaare lañ ci njàng, ndax yu bëri bëri jàll na ci. Mbokk yi, lii moo nekkoon li nga xam ne moo di waxtaan bi. Bu ngeen amee keneen koo xam ne bëgg ngeen ñu waxtaan ci moom, mën ngeen ko bind ci commentaire yi, ak it ban inspiration ngeen am ci histoire ki nga xam ne moo di Omar Blondin Diop gannaaw ba ngeen digloo ñaari histoire yi wala ñaari partie yi. Dig daje ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.